Képp kuy wut néegu sëy, fas yéene sëy te Yàlla tax, ñu ngi lay woo, muy ci live bi, muy ci sutura bi. At bi jàll ni soxna yu baree bari dugg nañu seen néegu sëy te jaar fii. Góor ñu bari am nañu seen soxna te fii lañu jaar. Yal na sëy yi barkeel, yal na leen Yàlla taxawu ci seen néegu sëy yi. Acca, tapote leen ngeen partagé live bi mu yéeg. Tapote leen live bi ngeen partagé ko.
Tata, naka moom?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Naka tey? Alhamdulilah, macha Allah. Keroog seen duggoon naa fi, mais Yàlla dugalu ko woon.
Acca, ñu ngi lay déglu. Ah.
Mais duggoon naa seen jàll, mais Yàlla dafa defoon.
Nekk.
Moo la kii.
Fan nga duggoon?
Ma ne seen benn jàll duggoon naa sa live, mais Yàlla dugal na jotuma woon a kii quoi. Mooy maa doon wax ak kii waxoon dëkkoon Touba te nekkoon Mbuur te jutoon a kii, d'accord.
Ah ok. Ah, fi nga nekk bari na bruit, mënuñu xam li nga wax. Aha.
Xaaral ma bougé, waaw.
Fi nga nekk bari na bruit, tapote leen ngeen partagé. Bu ngeen ñuy jàppale ci bruit bi tuuti.
Ma ne Ma maa fi duggoon seen bi quoi, doon wax ak kii dëkkoon Touba te nekk Mbuur.
Day awu fii.
Man ne ko maa ngi Mbuur te dëngu te dëkkoon doon.
Kañ la sànq?
Non, CNB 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 ci ginnaaw bi mu jël ay yaakaar naa.
Ok. Waa, ok.
Loolu la, waaw, man maa nekk Mbuur, waaw. Maa ngi am 30 ans. Waaw, xam naa bëgg naa soxna su baax soo xam ne.
Waaw, sa tur ak sa sant?
Cheikhouna, Cheikhouna.
Waaw, Cheikhouna, ci lan ngay yëngu?
Commerçant.
D'accord, léegi tëjal sa micro, dafa mel ni bruit bi yow yaa koy def. Tapote leen ngeen partagé. Diouf, ñu ngi lay nuyu. Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, tata, ak yi tey.
Ça va.
Waa, man la Aliou Diouf, dëkk Touba Mbacké, am 31 ans.
Am nga soxna?
Déedéet, déedéet, musuma am.
Acca Diouf, Dangay wax ci lan ngay yëngu?
Amaguma. Peinture laay def, peinture bâtiment.
D'accord, léegi mën nga tëj sa micro. Tapote leen ñu ngeen partagé. Baye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, naa def.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ci jàmm, waaw.
Acca, ñu ngi lay déglu. Sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak fan nga dëkk?
Man am naa 35 ans, dëkk Touba, commerçant.
Tur wi?
Baye Saliou Gueye.
D'accord, Baye Saliou, mosoo am soxna?
Am naa soxna kay, deuxième femme laa bëgg.
D'accord, léegi mën nga tëj sa micro, ñu daal di continuer. Tapote leen ngeen partagé, tapote leen live bi. Acca soxna yi, fan ngeen nekk? Fii la ñuy boole góor ak jigéen. Képp kuy wut néegu sëy, sa morom fii la jaar, mu ngi sëy ba yor na tuut tànkam. Képp ku soxla néegu sëy, fii la ñuy boole góor ak jigéen. Ñu ngi sant Yàlla ndax lépp dox na. Ñu mënul yéeg ci live bi toujours, ñu ngi leen di woo ci sutura bi ndax du ñëpp mën a yéeg ci live bi.
Man xam naa bu fekkee kiiwul tey dinaa jéem a jël numéro bi, am na numéro bi.
Tapote leen ngeen partagé, mu ngi foofu ñu bind.
Ci compte bi. Léegi da nga koy épinglé fii ci commentaire en même temps.
Fan kaldan mi de Aïssa. Allo. Allo.
Salaamaaleykum. Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Salaam soxna si, maa ngi si jàmm.
Ana waa kër ga?
Ñoo ngi fi, yow it yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi lay wax juma mubarak.
Waa kay, ñu bokk ajuma ji.
Ñu bokkee ajuma ji.
Yàlla taxaw ñu.
Waaw, si live bi rek laa bëggoon bokk.
Acca ñu Waaw, acca da ngay présenté wu. Fii la ñuy boole góor ak jigéen de, moo ñu fi taxatoo.
Keroog présenté naa de, wala dangaa fàtte? Man la Awa Fejo, dëkk Kër Massar.
Waaw, même boo présenté, bu ñu taalee live. Bu ñu taalee live da ngay présenté wu ndax day fekk ñu bees ñëwaat nañu.
Waaw. Dëgg la. Awa Fejoor, dëkk Kër Massar, am 40 ans.
Ah voilà. Aha.
Ah kay, sëñ bu baax ku mag rek.
Acca Soxna soosu Ku baax ku mag du mas nga am néegu sëy.
Kilif. Waaw, ba am ay doom.
D'accord, léegi acca moom 40 ans la am, bu dee am na ku ko ëppale 40 ans fii ci kaw na daal di tijji micro ñu ko.
Waa kay nekk kilifa.
Ok.
Merci.
D'accord, acca négol tuuti, tapote leen ngeen partagé. Bu dee am na ku ëppale 40 ans fii na daal di tijji micro ñu déglu. Acca tapote leen ngeen partagé, ku ëppale 40 ans fii.
Allo soxna Awa, allo.
Waa ci loo nekk?
Sant Yàlla sunu borom bu baax a baax. Naka yaram beeg xale yi, mbaa ñëpp a ngi fi jàmm?
Alxam waa, ñu ngi si jàmm, ñu ngi sant Yàlla.
Ay Yàlla buur bi xeeb doole barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Ah, man de maa ngi 45 ans. Yàlla daa amoon naa, mais Yàlla daa dafa weddi, Yàlla moo weddi.
Yow foo dëkk?
Bëgg naa nag ku baax ku ma mën a muñal.
Yow foo dëkk?
Man maa ngi Dakar, Géejawaay.
Ah, Géejawaay.
Yow?
Maa ngi dëkk Kër Massar.
Kër Massar ci fan?
Arrêt 61 bi, foofu laa dëkk.
Arrêt 61 bi. Dëgg la. Léegi mën ngaa abonné ci man, ma abonné ci yow, ñu waxtaan ci suuf.
Waaw, amul problème. Waaw, ok.
Waaw, baax na. Delloo ma abonnement bi ñu waxtaan ci suuf.
Ok, merci soxna si, maa ngi wàcc.
D'accord, acca toppante leen ngeen yaatal ko ci suuf, Yàlla baax na. Tapote leen ngeen partagé.
Allo, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Nangeen def? Maa ngi fi.
Ñu ngi fi.
Yéen man de sama benn sët laay wutal jëkkër.
Mu ni wàcc nga de, defaatal demande. Tapote leen ngeen partagé, réseau bi la mooy wàccee nit ñi. Acca dafa mel ni bu ma déggee nee na sëtëm xaw ma lay wutal lii di jëkkër wala dégguñu bu baax. Acca tapote leen ngeen partagé. Mama boobu boo mënee defaat demande. Acca soxna yi, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum soxna si, na nga def? Soxna si, na nga def? Bul tëj sa micro, tëjoo ko woon sànq. Ah, ma tëjal kii micro, moom mooy def bruit bi. Salaamaaleykum soxna si, na nga def? Tapote leen ngeen partagé live bi. Képp kuy wut néegu sëy ñu ngi lay woo. Ku pareegul rek Boy na nga jël sa temps rek ba nga pare.
Non, dégg la de.
Fii la ñuy boole góor ak jigéen. Live bi pour joxe néegu sëy la. Mën nga yéeg ci live bi, yegsil def sa demande ñu jël la. Mënoo yéeg ci live bi, jëlal numéro bi ci profil bi. Acca on tapote et on partage. Tapote leen ngeen partagé. Tapote leen live bi ngeen partagé ko. Fii la ñuy boole góor ak jigéen. Ana soxna yi ñi pare pour sëy te Yàlla tax, ñu ngi leen di woo. Ñi parewul taxul ñu bàyyi leen. Na ngeen jël numéro bi ci profil bi, mais bu leen woote. Aha, bàyyil sa audio foofu, nañ ko tontu ndax mënuñu wuyu ñëpp.
Tapote leen ngeen partager live bi. Tapote leen ngeen partager live bi acca. Acca, réseau bi la de, réseau bi, tapote leen. Acca, soxna si gay, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Acca, sa tur ak sa sant, ndax mën nañ ko xam, ñaata at nga am ak fan nga bàyyeekoo?
Maa ngi tudd, salaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp, bàyyi ngeen ci jàmm.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Waaw, ma Doza Gueye, maa ngi dëkk Thiès, am 30 ans.
Dégguñu.
Maa ngi tudd Doza Gueye, dëkk Thiès, am 30 ans.
Am 30 ans. Mos nga sëy?
Non.
D'accord. Acca, soxna soosu 30 ans la am. Bu dee am na ku ëppale 30 ans fii te bëgg a wax ak moom.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Waaw, soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu.
Acca, ñu ngi lay fay.
Waaw, man la Elimane Dieng.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Am 40 ans.
Allo.
Oui.
Waaw, soxna si, waaw.
Ah, kan mooy wax?
Ah, man maa doon wax kat, pareegu ma, man de maa doon wax, pareegu ma.
Allo.
Allo, waaw.
Ah.
Allo, allo, waaw.
Ñu ngi déglu.
Allo, réseau bi la wala mi ngi ñëw?
Waaw, mi ngi ñëw. Acca, ñu ngi lay déglu.
Waaw, kon naa may nga
Ah, baax na. Assane Sow, waaw, man la Assane Sow. Tamba.
Naa may nga wax ba pare, waaw.
Waaw, da nga bëgg a wax ak soxna see?
Waaw, ma ngoog, waaw.
Waa, acca, ñu ngi lay déglu. Soxna si tijji, tëjul micro. Soxna si.
Ah, kon jeex na. Man moom Tamba laa nekk quoi, bu dee intéressé na, amul problème.
Soxna si, tijjil sa micro, tëjaat na ko. Kii yow la bëgg a waxtaanal. Bu dee bëgg nga waxtaan ak moom sutura ci suuf, nga wax ñu ngeen toppante. Yow la ñuy déglu. Ah.
Maman, si jàmm.
Soxna si, yow la ñuy déglu de, bul yàggal liggéey bi. Am na ñu bëgg a yéeg.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, aboneel ci moom.
Ma xool keneen rek.
Ah, da ngay xool keneen. Ok, d'accord. Léegi bu ñu waxee rek da ngay wuyu, dégg nga? Bu la arrangé wul nga wax, dégg nga?
D'accord.
Waaye bul noppi.
D'accord, waaw.
Ok, léegi sëñ bi, acca, continuer li nga doon présenté wu, ñu déglu.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, man la Elimane Dieng. Agent protection rapproché. Waaw, di wut nag ku baax nag, waaw, ku baax. Loolu daal moo taxoon a yéeg daal.
Foo dëkk? Foo dëkk?
Dakar.
Te at yi fu mu toll?
40 ans.
40 ans. Am nga soxna nii?
Non, aw ma de.
D'accord, léegi mën nga tëj sa micro. Acca, ah, joli cœur, acca, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Yàlla.
Yow la ñuy déglu. Sa tur, wax ñu ko, sa sant, ñaata at ak fan nga dëkk?
Maa ngi tudd Mati, dëkk Pikine.
Ah?
Mati, dëkk Pikine.
Mati dëkk Pikine. Soxna Mati, sant bi nu mu?
Diallo, Diallo.
Diallo. Am nga néegu sëy? Mos nga am néegu sëy?
Waaw.
D'accord. Sa at yi fu mu toll?
29 ans.
29 ans. Acca, d'accord. Léegi acca, tapote leen ngeen partagé. Soxna soosu 29 ans, 29 ans la am. Léegi bu dee am na góor bu bëgg a wax ak moom ci kaw tamit, na daal di tijji micro.
Waaw, man je suis prêt.
Yow la ñuy déglu.
Waaw, man de pare naa, waaw. Moom rek laay déglu incha
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, man pare naa, pare naa.
Joxe saabu omo. Saabu omo ki joxe saabu omo.
Soxna si, bu dee am nga kàddu yoo koy yeb, nga yeb ko ñu dégg ñu xool.
Kalla.
Kooko nee na daa bëgg a wax ak yow, bu dee am nga ab laaj boo koy war a laaj.
Koo kalla.
Fi nga nekk bari na bruit de, soxna.
Kalla. Waa.
Sëñ bi.
Salaamaaleykum. Tata Cécile.
Waaw.
May ma tuuti ma wàccee kii di def bruit sànq ba tey, bu yéegee rek day def bruit. Waaw, ñu ngi lay déglu.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, Man mo
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, man la Elimane Ngom, am naa 39 ans, célibataire quoi. Maa ngi dëkk
Waaw, yow yaa ngi fi woon sànq, non?
Waaw, dafa amoon problème mu kii quoi, fi ma nekkoon moo bëri buri moo tax. Maa ngi dëkk Parcelle quoi, Parcelle.
Waaw, baax na. Ok. At yi fu mu toll?
39 ans, 39 ans.
Waaw, baax na. Acca léegi mën nga tëj sa micro. Sëñ bi Ilimal, acca continuel, yow mi doon wax ak soxna yi, soxna si ndax bëgg nga waxtaan ak moom? Ilimaan male ci kaw.
Waa, lu mu wax moom?
Waaw, man de dama pare moom pour soxna laa.
Waxtaan ak yow.
Waaw, man daal bu dee yow pare nga, man pare naa, incha Allah. Bu ko Yàlla dogalee daal.
Ah, yow ba fi nga dëkk moo ma jaaxal de.
Ah, man Dakar laa dëkk de.
Dakar ci fan?
Actuellement nii Diamniadio.
Actuellement, après fooy nekk?
Waaw, maa ngi fi pour l'instant.
Ah, da nga am jabar wala amoo jabar?
Déedéet, amuma jabar.
Nga ma ne. Ah, man ñaareel laa bëgg sama génn ci sëy nii.
Ah, ñaareel, ah, yal na ko Yàlla may.
Amiin, amiin.